Juróom-benn agence yi nga xam ne bu si nekk am na présidente ci réseau.
Je vais donner la parole à monsieur le directeur général de l'IMCEC.
Maa ngi nuyu kilifa yi fa nekk yëpp, di ci jiital nag sama kilifa bopp, monsieur Khadim Gueye, le ministre Khadim Gueye. Sama kilifa la parce que mooy kilifa déjà fii ñu nekk. Te Aïcha wax nañu facilité nañ ko yu bari, facilité yëpp daf ko defal pour ñu def fii réunion moom ak secrétaire général. Sama kilifa la aussi ci man jàngal na ma, man miy toog fii université, man jàngal na ma ak Moustapha Gueye Mele. Moo tax man foo gisee dama koy jox cër boobu, cëru ku jàngal élève am. Xam nga loolu tamit dafa am solo. Xëy na léegi jamono léegi ji ñi ni duñu séntu loolu, mais man damay bàyyi xel loolu. Ki def si yow xam-xam mënoo ko fay jamais. Moo tax monsieur le professeur, monsieur le ministre, ñu ngi lay sant la gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk sa wér yaram. Beneen bi may mujjee nag mooy IMCEC bu ñëwee Diourbel, man ak moom ñoo ko dox sama bureau Dakar. Loolu dégg nga Aïcha, c'est historique ça. Moom moo nekkoon ministre de l'agriculture du temps de Ablaye Wade. Mu ne ma, mu gis ma ñuy waxtaan ci affaire ay jàng ak ancien professeur ak yooyu, mu ne ma non, man li ma bëgg mooy ngeen ñëw Diourbel. Loolu moom moo ko xeex. Donc Aïcha juumoo bi ko jëlee comme sa parrain, daf ko mérité ci fànn boo jël, fànn boo ko jël rek moom war na parrainer fii ci IMCEC. Waxuma la sax seen réseau, mais IMCEC ci boppam ci biir Diourbel. Moo tax jërëjëf monsieur le, man xaw ma président la, xaw ma professeur, xaw ma ministre, dafa bari casquette, waaye nag jar sant Yàlla la, ndax former say nit, former say xale ba kër ëllëg ñu jiitee kuréel gu mel nii, loolu moom mi contribuer na ci. Moo tax jërëjëf. Ñi ngi sant nag waa Diourbel yëpp. Boo gisee ñun ñu doon hésité Diourbel, ñu ubbi fi, amoon nañ ay expérience malheureuse, moom laa la commencé woon wax fii à Diourbel. Mais depuis moom ñu indi ko, moom ak équipe am bi mu yore, daanaka redressé nañ Diourbel, indi nañ beneen image Diourbel, indi nañ beneen xar kanam Diourbel. Diourbel daawul sax joxe ay 20 millions par mois, léegi ñu ngi ci 100 millions par mois. Diourbel bariwul woon réseau des femmes. Maag Louise, ana Louise mi ngi ne le, def nañ lu nekk pour développer réseau des femmes, def nañ fu nekk pour réseau des femmes bu dynamique. Xam nga tur wi yomb na, am naa réseau des femmes, am naa réseau, ku nekk am nga réseau des femmes. Bari na fii ay réseau des femmes yoo xam ñi ngi biir Diourbel, mais actif ñu. Benn nit moo fa nekk di dugg ak di génn di joxe say kii. Mais réseau boo xam dafa actif, ñi ni di daje, di réunion, di joxe xaalis, di génne, di financer, di formation nangam. Loolu moo tax ma ne woon mag Louise Mele ñu koy dox di ko dox ba tey ji nii. Li ñu doon mébét yëpp, madame Mara moo ko réglé. Jërëjëf présidente, biñ la falee yàggul, mois d' octobre la, te octobre ak léegi yàggul, te déjà yaa ngi commencé ubbi sa page yu réalisation, parce que loolu moo am solo. Bu ñu la falee da ngay ubbi page di bind réalisation bii def naa ko. Te jàppale jigéen ñi nag, ñun waa IMCEC loolu la ñu gëm. Dañ ne Sénégal, ministre bi yàgg nañ ci waxtaan ci loolu. Boo bëggee bokk na ci liy avancé loo Sénégal, nga xool jigéen ñi nga xam ñi ngi ci gox-goxaat yi, nga xam dañuy ñàkk tedd, dañuy rey seen bopp, tàllaluñ seen loxo kenn di ñaan, dañu bëgg daan seen doole, ñooñu ngay jàppale. Loolu wax nañ ko au plus haut niveau de l'État, wax nañ ko fépp fu ñu ko war a waxee. IMCEC nag ne man mii IMCEC danaa jàppale góor ñi de, dégg nga Sow, danaa jàppale baykat yi de, waaye jigéen ñi dama leen di beral loxo. Ñëpp laay jàppale de, baykat yi ak jeunes yi, mais jigéen ñi dañ leen di jàppale, dañ leen di beral loxo. Beral loxo ci fànn yu bari. Fànn bi mooy dañuy fexe ba financement yi ñu leen def mu oyof. Junni bu nekk 13 mooy intérêt bi, parce que nit ñi loolu la ñuy laaj, intérêt bi ñaata la? Junni bu nekk 13 mooy intérêt bi. Yéen seen biir ñi fi yore ay kalbaas, ñi fi yore ay financement, ñi fi yàgg jot, parce que loolu yàgg na Diourbel fii, ñu fiy woote di joxe ay financement, mais format bi jërëjëf Adja. Jigéen ñi li ëpp junni bu nekk 100 la ñuy def wala 200, loolu moo fi am. Ñun dañ ne nañ ko oyofal et puis financement yi nag gaaw, loolu la ñuy wax suuna. Déposer sa dossier toog un mois, 2 mois, ñu lay finance naan la tey suba ëllëg ngoon, loolu baaxul. Nit boo ko warul financer rek teel ko ko wax, teel ko ko wax mu lijjanti boppam. Te fii ci Diourbel nag ñun dañ ne dañuy beral loxo jigéen ñi, parce que fii c'est la femme rurale, c'est au cœur de la ruralité.
Nous devons aider les femmes rurales à se développer, mënal seen bopp. Loolu moo tax IMCEC jóg. Nan la ñuy jàppale jigéen ñi ba ñu man kii? Bu doon moom kese mën na régler problème am, présidente mën na régler ay problème am. Mi ngi dugg ci avion yi di yéeg di wàcc, bëgg ma wutal ñaareel te du ma ko nangu. Xam nga loolu yëpp IMCEC approche boobu dañ koy def, mooy di financer individuellement. Mais jigéen ñi dañ ne boo leen bëggee financer, organiser kuréel boo xam ni mooy faciliter seeni daje, muy réseau des femmes, moom la jiite. Organiser seen rencontre, mu nekk ci ay groupement, mu am groupement bu nekk am présidence, ñuy daje di waxtaan, ñu bokk nag gis-gis. Parce que groupement dox daje bokkul ak groupement boo xam ni yéen am na lu ngeen séqoon ba pare. Li ñu gën a bañ, li indi problème mooy groupement dox daje. Financement am na rek, juróomi nit daje ne wala 10 nit ne def nañ suñu groupement. Loolu baaxul, loolu foo muy mujjee du baax. Ndax ñun laajuñu nit ñi ay garantie, dañ ne ku ci nekk yaay garantie sa morom. Man du ma garantie koo xam ni wóoluwuma ko. Donc loolu la moo tax yéen groupement yi, bu ngeen ki ngeen di boole seen groupement na nekk koo xam ni bu fay yéen di ngeen ñeme fay ci turam, ndax seq ngeen ko. Loolu moom mooy groupement, loolu mooy homogénéité groupement. Il faut ngeen bàyyi xel loolu. Loolu tamit dañuy ñaan Yàlla jigéen ñi bu ñu organiser sous forme de groupement, ñuy suivre indication yi nga xam ñoom ndaw dinañ leen ko wax. De ñi dërëm ak dërëm ñooy ànd, aawo ak aawo, ñaareel yi duñu fay, nañ dem demee. Xam nga beneen mbir bi, waaw, xam nga seen wax dafa bari, moo tax mi ngi noonu. Beneen mbir bi mooy ñun waxtaan nañu ak Aïcha, madame Mara, ne ko il faut que moom mu liggéey ak réseau des femmes de Diourbel, ñu liggéey ba nga xam ni fii ci IMCEC ñëpp danañ sentir ni yéen a ngi ci commune yëpp, pas ci centre bi, mais ngeen dem ba ci village ak commune yi nga xam ñi ngi ci biir kii bi, te conseil départemental mën nañ ci jàppale bu comprendre. Parce que dajale jigéen ñi nekk digg Diourbel, loolu du dara, mais boole loolu du dara pour financement IMCEC. Mais li ñu leen yéene, yow li ñu lay yéene dépassé na 40 millions yi ñu leen nar a jox tey. War na buñ fi dajewaatee, war na ñun dañuy liggéey, dañu war a liggéey ba dugalaat fi lu ëpp 100 millions, 150 millions. Yow sa ak sa waa bureau bi liggéey leen, parce que gis naa leen ni ngeen gisee ak seen sañse yu rafet yi, macha Allah, macha Allah, rafet na trop. Loolu moom kenn ñàkk, kenn mënu ko ñàkk bañ wax, dégg nga? Ah, xanaa ay aaw lañu ñaare, moo tax ñu ñaaw, moo tax ñu ñaaw. Dégg ngeen wax bi. Donc Aïcha, ñun war nañu dem ba liggéey fii, liggéey fii. Xam nga lu tax liggéey boobu lan moo koy facilité? Buñ la joxee, buñ la financé rek dugalaatal, buñ lay financé dugalaatal, ñu yokkal la. Parce que IMCEC daf ne boo jëlee 100 000, jox la 150 000, jox la 200 000, fayal nga jëlaat, fayal ñu yokkal la nga jëlaat. Dégg ngeen wax bi? Boo fayee jëlaat ñu yokkal la, nga fay jëlaat ñu yokkal la. Loolu moom mooy tax montant bi di dem, parce que plus ngeen di jël di fay, di fay ni ñu leen ko waxee, bañ a lebi di fay. Waxuñu nga dem ci àllaaji bi lebal ma banque bi nangu, déedéet, loolu duñ ko nangu. Beneen mbir bi wax nañ ko ñoom suna avantage, monsieur le président bi IMCEC di am, def ne jigéen ñi moo leen financé, jarul ñoom ñuy ñëw ca banque ba di farang. Nañu wax seen place fenn, nañ leen organiser fenn, waa IMCEC dana ñëw fekk si leen, financé leen foofu. Ubbi compte yi, même chose la. Loolu moo tax ma ne la am nga possibilité communes yi gën a jegeñ wala village yi gën a jegeñ, nga waxtaan ak Suuna, yow ak Suuna ngeen def un planning, fekki comme village par village. Bu ngeen ko defee rapidement, balaa sa mandat jeex di nga fi dugal loo xam ni kenn mësu ko dugal Diourbel.
Li ci gën a am solo, directeur général IMCEC dafa ñëwal boppam ci financement yi ñuy jox lu toll ci 40 groupement ak benn yu jigéen fii ci Diourbel, muy réseau bu am solo boo xam ne bi madame Mara moo ko jiite. Ñu koy féliciter parce que liggéey na ci liggéey bu am solo, jàmbaar la. IMCEC defal ñu honneur, def ma parrain wu journée bi. May sant bu baax directeur général IMCEC, di ko gërëm, mais une fois de aussi di ko féliciter parce que yóbbu na IMCEC fu kowe kowe kowe.
Ndax IMCEC bi muy door a tàmbali, structure bu ndaw la woon, waaye yëkkati na ko léegi ba mu yaatu ci Sénégal, wër na Sénégal yëpp, mais surtout di financer képp koo xam ne kii yaa ngi yëngu pour jaay sa doole, pour dimbali sa njaboot, surtout ñi gën a néew doole. Moo xam jigéen ñi la, moo xam artisan yi la, moo xam baykat yi la, moo xam càmm yi la, moo xam ñiy napp. Kon damay féliciter bu baax a baax directeur général IMCEC, di ko sant, di ko gërëm ci li mu ñëw tey Njaareem joxe financement, wante di wax itam ne ñu itam danañu gën a liggéey ak réseau bi, liggéey ak yeneen jigéen ñi bëgg a engagé wu yëpp pour mën a coopérer ak IMCEC pour financement yi gën a yaatu. Ñi ngi sant di gërëm DG bu IMCEC ak ñi mu àndal yëpp.
Mën nañu ñun à partir de année bii, chaque 2025, 2025 ba nangam ba at ngeen bëgg, chaque mois ñu dugal ci 200 millions boobu.
Ay kàddu cant ak ngërëm jëmale ci sunu papa ji, monsieur Khadim Gueye, di ko ñaanal gudd fan ak wér, jëmale aussi ci monsieur Ousmane Thiongane, DG IMCEC, ci déplacement bi, ci yëg gi ak ci taxaw bi ak ci gunge bi ñuy gunge, gunge ko bureau bi, gunge ko agence Diourbel bi dirigée par monsieur Ndaw, gunge ko aussi jigéen ñi nga xamante ni tey jii jot nañu chèque gu 39 millions, 36 millions 900, di leen ko séddale ni commencé na. Di ñaan aussi bii bañ a nekk suñu mujjeel financement ak ñoom. Ñu leen di woon nag ci chantier yu bare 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 bare, wax nañ ko sànq ci salle bi, duñ ci sax revenir. Ñu gën ñu gunge, gën ñu jàppale, gën ñu dimbale, ndax ku jàppale jigéen jàppale réew. Parce que xale yaa ngi ñuy xaar, défi yaa ngi ñuy xaar, éducation ñuy xaar, santé ñuy xaar, leneen ak leneen ñu ngi ñuy xaar. Buñ ñu gungee, incha Allah, ruq-ruqaat yooyu yëpp dinañ ca dugg, te ci kàttanu Yàlla dinañ ci def liggéey bu mucc ayib, bu sunu borom gërëm ak ñi ñu àndal ñëpp. Waaw, di leen soññaat nag bu baax a baax, parce que jot xaalis neex na, mais fay moo jafe. Wax nañ leen ko sànq ci salle bi, te dinañ leen topp. Boo lebee da ngay fay. Yàlla yombalal fay gi. Ñu jël li ñu jël tey di ànd ak IMCEC aussi, di doubler, di dem di dem ba 200 millions yii, défi bi ñu lancé, incha Allah ñu atteindre ko. Nañu gën a góorgóorlu, gën a jàppoo, gën a dëggu, relation yi gën a sincère, ñuy déggoo nag, di daje, di waxtaan, di sottante xalaat. Xeebuñu xalaatu kenn. Ñun waxtaan, le dialogue, c'est ça notre priorité. Ñun ci loolu la ñuy woote, te incha Allah bu ñu àndee doxale noonu, fi ñu bëgg a àgg yëpp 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 ak IMCEC ak Père Khadim, incha Allah sunu borom dinañu fa àggale ak jàmm ak salaam.